Dañ ko bindal lettre boole ko daal yónnee ko Sëriñ Tuuba, ndax la nga doon sàkku ci sama borom defal na ma ko ci. Wax nañ ne weeru koor la ñëw. Ñenn ñi wax nañ ni bi ko Sëriñ Tuuba di topp, da ko jiital muy julli weeru koor, mu naafila Alxuraan ba kaamil bi mat. Ñu ko wax na dëgg, dañ doon sàkku sama borom defal ko ci. Daa ne mag ñi, jóg leen teralal ma, lu waay am na ko jox. Dama sàkkoon ci sama borom defal ma ko ci, ma bëgg ngeen teral ko. Ba nañu am na koo xam ne ci saa si futti mbubbam sotti ak benn compliqué, ñaan poos, joxe poos. Ba mu paree, ni ñu ko waxee, maam Sëñ Modou Fall benn mbubb la ca teg, bàyyi fa ca des. Ñenn ñi li lañ wax. Ñenn ñi ne ba ko sëñ bi di delloo Tiwaawan, waxande la jël, xottil ko ay yére, ñu ne ko mat, boole ko ndox joxe ko sëñ bi. Ne ko, gannaaw bu ñu la cantee cant ko xol ba noppi, li sama borom dogaloon ñu bëgg ko ci Modou Fall, defal na ko. Wax na sëñ Modou Fall mu ne ko boo demee na nga ko ñaan Yàlla moo si sëriñ. Sëriñ Tuubaa moo jox ndigal sëñ Modou Fall, dafa ko boo ko waxutoon du ñaan wérdo. Moo ko ne boo demee na ko ñaan wérdo mooy sa sëriñ. Daal di wax bi ñëwee yëkkati benn jox Seydi Hadji Malick, mu cey ku baax ki. Kon ku baax kii moo mën a delloo teraanga. Moo tax mu may sëñ Modou Fall wérdo. Bu ko may wérdo ba noppi nag, ne ko nag kaay dem penku. Bu ko di si benn nijaayam bu ñuy wax góor gi Yile Jéey moo fi nekkoon, moom fi fekk si woon. War ko nag ndigal nag, ñu ne ko nag kaay dem foofa nekk fa tariixa bi. Waaye nag bépp xew-xew bu ngeen xewle, ne ko Tuubaa yëg. Dina def ba ci ne loolu ñu doxal ko. Lu ci bëri, ba ngeen Tiwaawan daal, ba man mii leen nga dem ci Sëñ Muntaxa ci laa bokk wax ko siyaare yi. Ndigal loolu sëñ Hadji Malick joxe woon, te bu leen nes ko te Tuubaa yëgu ko, loolu ca du gàmm. Ñu def nag siyaare bi tey ku nekk si ñu ba mu fondement dañ daa boolente ay bâche. Comme li ma lay wax nii, bi Yàlla dogalee sëñ Modou, sëñ Hadji Malick, Alaaji Malick Fall nag bëgg a taxawal siyaare bi. Njëkk ji ñi fi jóge léegi, maa ngi moom ak sëñ Alaaji Fall, kër Njëkk ji lañ fanaan maa ngi moom. Ñu xëy dugg ci oto. Boobu nag maa ngi politique. Ñu ànd dem muy préfecture ba poste. Topp chef de service yëpp, ma ànd ak ci Alaaji Fall ak Ndiaga. Kenn ku ne fekk sa poste. Alaaji Malick Fall Yàlla joxoon na ko dara yoo xam ne bu la romb nii képp nga xam ne waaye Yàlla ngi nii, Yàlla ko defal nii. Dama daa toog sama bokk murid yi yoo xam ne bu ñu toog di waxtaan, dañ daa wax ne su ma Yàlla toog ma doon doonam ci yéen, kii doon sama sëriñ. Du ma ko déglu jeex. Ma doon dëgg kii doon sama sëriñ. Ñi ma la wax kenn ku ci ne bañ demee, bañ waxee ba daal dangaa làmb sa poos, génne jox ko. Ñu génn dugg ci oto bi, jëm doon si mandaam ci raay bi. Raay bi si Mbàkke boo koy jéggi jëm daal. Mu ne signalé. Bés bi borom dina ko defar. Nañ ko def ngir Yàlla rek. Xam nga lu tax ma wax loolu? Pour xaaj bi ñu koy jox. Pour ñu dem di waxee bis nga làmb sa poos jox ko. Mu ne ma nañ ko def ngir Yàlla, lii daa mel ni benn si bëgg a dugg. Nangu si ba boole yóbbu ko fenn foo xam ne bu ñu nee kooku da koy jox dara. Ba ñu jëm foofu Yàlla daal di ñëpp ñëpp taw muy benn ëgg muy taw. Ma ne ko, sëñ Mari Fall, waxal ci taw bi. Mu ngi wax suñu siyaare. Mu ne ay booy gis suñu àll. Ma ne ko dama ne boo dogoo ci Seydi Hadji Malick taw bi arrêté. Taw bi boo ko arrêté doo yàq suñu siyaare wax. Ndaw leen ba ñu laata àgg indi si mandat taw bi feex na. Dal si boobu, mu ne mën naa la soxla mën nga daal di
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, am na solo trop, wax dëgg Yàlla am na solo. Dëgg la, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kilifa bu baax la, kilifa bu yiw la, kilifa la boo xamante ni ñëpp xam nañ ne ci yoonu murid la bokk. Waaye de liggéeyal na yoonu Tijaan loo xamante ni bëri na Tijaan yi ko liggéeyal ci yoonu Tijaan, parce que moom moo fi njëkk a andi Alaaji Mbay Doon bi ngeen di dégg, mooy papay du kenn, moo fi njëkk a andi fii gis.
Tuddee naa ko doom.
Waaw, jeex na, tuddee na ko doom. Kon kooku wax dëgg Yàlla su waxee ci Maam Lamine Fall, xam na bu baax li muy wax lan la. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla fan bu gudd wànd wér, jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Baax.